Que da ngeen di tout le temps ay révélation yi nga xamante ni réew mi xamuñu ko. Mais Abou, ginnaaw dégg nga li nga xamante ni moom la benn introduire par rapport ak engouement bi nga xamante ni am na ci élection locale yi, ñu gis ci tamit ay parti yu bees, coalition yu yees, dont yéen seen bos, muy coalition Gëm sa bopp. Ngeen dem amal seen dépôt candidature. Coow am fa ba ñu rejeté ko. Mun nga dikkaat ci loolu?
Waaw, mais ce qui est important mooy li benn Matar wax dafa am solo, muy maanaam engouement bi am ci élection locale yi.
Kenn musu ko seetlu ci benn.
Kenn musul am, mën naa wax ne sax gëj na am ci Sénégal. Te aussi li ci gën a am solo, nouveauté bi muy lan? Muy ndaw ñu gis ñu ñëw sóobu ci politique. Dañ yàggoon seetlu que ne politique wala yenn kii de responsabilité, poste de responsabilité, yenn kilifteef yi, mag ñi ñoo ko daan xëccoo. Xale yi daan leen seetaan, xale yi daan lijjanti leneen. Mais tey jii dañoo gis ne nit ñi, surtout les jeunes, tey jii nii dañoo intéressé wu ci élection gox-goxaan yi. Ndax nag tey le pouvoir en place bokk na ci li indi engouement boobu noonu, ba jeunes yi sóobu ci loolu. Aussi beneen affaire dafa am tey, askan bi ci boppam ñoom ñooy intéressé wu wala ñoom maanaam ñooy jox maanaam engouement bi ci élection yi. Ndax lu tax dañ naan du n'importe qui léegi désormais mooy jiite suñu gox. Ñu bëgg nañ Voilà.
Mooy maturité bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci askan wi.
Absolument. Loolu nag ñu ci bëri, la classe politique comprendre nañu loolu. Tey askan bi dafa am benn maturité boo xam ni, mais xam leen maanaam gis nga le peuple sénégalais leen fenn dem ko fay jaajëfal, muy dafa nekk benn peuple boo xam ne lépp dañ koy def ci dal. Moo tax mënoo natt maturité am. Boo demee ni yeneen dëkk yi, peut-être am na ay soulèvement nga xam ni mer nañ, mais peuple sénégalais mën na mer daal di jël kartam daas fanaana, xaar ba bés bañ koy faj mu faj ko. Loolu fullaak fayda la boo xam ni benn mandarga la ci peuple sénégalais.
D'accord.
Léegi pour venir si sunu dépôt, c'est-à-dire que Gëm sa bopp dafa commencer déranger. Il faut le rappeler, il faut le rappeler. Temps yàggul rek yaa ngi dégg ay coow seen TV, ay fay naa lempo ak fayu lempo, te koo xam ni dafa fay, yow nga dellu si waat ne ko déedéet, ñun dañoo juum, li nga waroon fay fayoo ko. Loolu lañ naan redressement fiscal.
Fiscal.
Ñu gis ne kat le président Bougane, ba mu duggee ci langue politique en 2018, créé Gëm sa bopp, ba léegi dafa commencé nekk ci ay jafe-jafe. C'est-à-dire que il faut que ma defal la benn genèse wala maanaam fi mbiri soo fi mbiri dooree pour Sénégalais yi ñuy déglu ñu xam problème mu sunu rejet dépôt bii nii.
Mais c'est que problème yooyu tamit, réew mi ku ci nekk fan yëpp assisté nañ ci, à savoir problème fiscal boobu, mais bu gën a bees bu mu ne nii.
Waaw, mais bi gën a bees, c'est-à-dire que pour war na la, voilà, pour war na la rek, c'est-à-dire que Gëm sa bopp ak président Bougane fu mu toll nii, maanaam le régime en place dañ leen singale. Acharnement la ñuy dund fu mu toll nii de la part de ce régime de Macky Sall. Dépôt mooy lan? Sunu mandataire muy Bamba Fall, koo xam ni ñëpp a xam ni am na formation politique, PS la jóge ba pare nekk maire sortant. Kooku kay nañ wax dëgg, kooku kay moom vraiment amul problème mu dépôt ak wala defar liste ak wala bañ a liste.
Mais yéen seen mandataire muy Bamba Fall. Bamba Fall di maire sortant bu Médina. Ndax moom mos na doon, hormis le fait que ni am na expérience politique, loolu kenn laam-laameewu ko. Mais man sama laaj bu njëkk mooy ndax moom mos na nekk mandataire? Parce que c'est pas dit que ni maire nga rek, am nga expérience politique rek, que tamit mos nga nekk mandataire.
Xam nga Waaw, xam nga loolu dafa am solo, mais xam nga mandataire, c'est une chose, ku nekk mën na nekk mandataire, ndax du mandataire bi mooy liggéey liggéey bi.
nga leeralal ma foofu.
Dafa am lu ñu naan commission électorale, te ñun au sein de Gëm sa bopp dafa am benn commission électorale boo xam ne ay anciens députés, anciens maires ñoo ci nekk. Maanaam mandataire tur la bu ñu la jox, mais du yow liggéey bi ngay def.
Mais ndax moom mun na kon mus na ko nekk?
Non, loolu nag xaw ma ko, honnêtement xaw ma ko. Donc mais li ma la mën a wax, maanaam à Gëm sa bopp dafa am benn commission électorale bi nga xam ni moom mooy liggéey liggéey boobu. Même yow mandataire bi doo, maanaam yow da ngay del rek, moom mooy dem jël dem déposer wala ngay saytu sa dossier fu mu toll ak fan la bañ a toll ak fu mu kii toll. Comprendre nga? Mais c'est lan moo indi coow li muy lan? Muy barki démb dañ dem di déposer à 22 heures, muy mandataire wu Gëm sa bopp à la ville de Dakar, monsieur Bamba Fall, à 22 heures. Mu ñëw, 83 dossiers la ñu laaj. Ñun ñu indi leen 90. Moo tax bu ma déggee ñu naan Gëm Sa Bopp dafa déposer ay dossiers yu incomplet, dama naan ñii dañuy wax lu leen neex, parce que ñun on est allé au-delà, parce que lan lañ doon bañ mooy lii ñuy def ñeneen ñi ci yeneen communes yi.
Ñu def leen ko.
Ñu def ñu ko. Te tamit dafa am lenn lu loi bi wax, muy article L250 ak article L251, dani un dossier est recevable et n'est pas recevable si mooy ñaari conditions yi nii ma bamtu ko ci olof, muy buree matut, muy lu incomplet, wala ñu ni lan mu ni fayul quittance ba fële ca caisse de consignation. Mais ñun lu cadre yooyu yëpp respecté nañ ko. Kon ngalawaay suñu dossier war nañ ko recevoir.
Mais Abou, fi ma bëgg ñu taxaw fa tuuti mooy dafa am benn parti bu am solo bu nga xamante ni, est-ce que tamit loolee rëccu leen tuuti bu ngeen demee ba di xamu leen ndax seen mandataire bi ngeen yónnee, ndax am moom mus na nekk mandataire am déet? Est-ce que problème bi sooxewul foofu? Parce que xëy na amaana bu fekkoon mus na nekk mandataire, yàgg na def lu ni mel, xëy na bu ngeen ko joxe ay dossier, du ñëw rek yëkkati rek dem déposer ko. Xëy na doon na ko saytu au préalable ngir mun cee relever li nga xamante ni moo di fay ci nekk, pour ngeen mën koo rëccam ci ko balaa mu yegg nag ci loxo.
Xam nga Penda, gis nga loolu c'est pas tellement important, parce que d'abord nee naa la Bamba Fall am na formation politique, PS la jóge, te aussi 22 heures la ñëw, 0 heure la administration bi war a arrêté. Kon moom am na temps sax. Moom loi bi dafa ne même bu doon sax dafa juum, dañ ñëw na dañ koy notifier ne ko da ngaa juum. Léegi may nañ ko temps mu dem defaraat ko agencement. Xam nga agencement muy maanaam suppléant yi, fi ñuy def suppléant yi ak fi ñuy def titulaire yi. Léegi problème boobu maanaam amoon na temps dem defaraat ko, ndax 22 heures la ñëw. Bu ko neexoon tamit mu annuler dépôt bi, te loolu la proposé pour te montrer que ne kon ku am expérience la, ndax bu doon man mi xëy na xalaatuma woon annuler dossier bi, mais dama naan naa ko agencé waat. Mais jàng naa ci moom loolu, c'est-à-dire que moom sax nee na préfet bi kon léegi bàyyi ma annuler dépôt bii nii, ma commencé waat. Te il a cette possibilité, ndax loi bi jox na ko. Préfet bi ne ko doo annuler, doo retirer, c'est-à-dire que leen yi yenn yi maanaam dafa mel na singulier la.
D'accord, mais Ben, Abu fu mu teg loxoom foofee baax na. Yow Ben, en tant qu'analyste, tey jii est-ce que ànd nga ak man ci li ma waxee que ni mandataire bi xëy na waroon nañu saytu ba xam ndax mus na nekk mandataire pour mun a éviter jafe-jafe yi par rapport ak rejet bi ñu nemmeeku seen liste?
En fait, man fi may d'accord ak Abou mooy du problème mu mandataire. C'est vrai que mandataire bi war na am une expérience. À la limite même mën na am une expertise. Mais un candidat da ngay am une commission des investitures, am une commission administrative. Bu la neexee nga boole ko tuddee ko une commission électorale. Parce que bu fekkee Penda Badji moom mooy candidate bi, da nga koy dugal sa liste, parce que parité bi c'est obligatoire. Penda na leen di extrait de naissance, am na ay papiers yu ñu koy laaj. Bu fekkee dafa dëkk Patar fële ca fi nga xam ne que ni moom mooy Diourbel, na dem wuti kayit yëpp mu indil la. Casier judiciaire moo mën a xaar, mais yeneen yëpp gis daf ko war a indi. Léegi la commission administrative saytu loolu, commission d'investiture bi xool nii léegi am nañu kayit yi, nañu investir ñii. Le jour ji ñu dem yóbbu ci. Maintenant le problème pour man